تبعت الكتاب وآياته وسنة ذي المنهج اللائق، أضاء لي الدين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Oustaz. Démb si timis de daa am ñaar ñu julli si woon.
Ñaar ñu julli si woon.
Waaw. Fekk rawee nañ leen benn rakka. Biñ sëlmalee ba pare, ñoom ñaar di jug di fay. Kenn ki di jàng si kaw, kenn ki di jàng si suuf. Ñu la doon laaj kan moo si baax la.
Kan moo ci baax la ci ñoom ñaar?
Waaw.
Waaw, léegi danaa la ci tontu incha Allah, waaye nag dafa am lu ma bëgg a fàttali tuuti. Daa mel ni bi ngay génne ci jàkka ji, daa mel ni sa tànku ndeyjoor bii nga njëkk a génne, am déet?
Ok.
Voilà, léegi nag li gën a dëppoo ak sunna, booy génne te ci jàkka, na nga njëkk a génne sa tànku càmmooñ, booy dugg nga njëkk a dugal tànku ndeyjoor. Loolu moo gën a dëppoo ak sunna. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def. Yaay Aïchata nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon ndeyjoor, di ko jiital ci léppam, ci li jëm ci wàllu jaamu Yàlla, ci lu jëm ci jàkka ja ak ci yu mel noonu. Càmmooñ nag bu daan dem ca côté wanak waak yena mel lay jiital càmmooñ, waaye buy dugg ci jàkka ji dafay njëkk a dugal tànkub ndeyjoor, buy génn njëkk a génne tànkub càmmooñ. Loolu na nga ko bàyyi xel, dégg nga? Loolu moo gën a dëppoo ak sunna. Beneen yoon incha Allah. Léegi nag bu dee ci sa laaj bi, ñoom ñaar ñëpp li ñu def baax na, kenn amu ci problème ci ñoom ñaar. Maanaam dañ doon fay ràkk bi leen dese, kii jàng ci kaw, kii jàng ndànk, ñoom ñaar ñëpp def nañ lu baax. Ndax lu tax mooy dafa am benn wuute boo xam ne boroom xam-xam yi am nañ ko ci, te ñaari xadis a ko waral. Xadis bu njëkk bi, Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ni: fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Nee na bu ngeen ñëwee fekk imaam di julli, lu ngeen fekk imaam di julli rek julli leen ànd ak imaam ca loola. Su imaam bi sëlmalee nag, na ngeen mottali seenub julli. Mooy xadis bu njëkk bi, na ngeen mottali. Beneen xadis boo xam ne Ahmad aga solo, yonent bi alayhi salaatu salaam ni: fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa aqdu. Mu ne lu ngeen fekk ak imaam na ngeen julli ànd ak moom ca loola, waaye nag bu imaam sëlmalee na ngeen fay. Bee daf ni na ngeen mottali, bii mu ñu na ngeen fay. Fa la wuute gi am. Léegi ñi gëm ñi nag dañuy war a mottali mooy ànd nga ak imaam timis mu rawee la benn rakka, imaam bi sëlmal, kon am nga ñaari, imaam bi sëlmal, kon yow dafa mel ne que am nga ñaari rakka, kon benn la dese. Kii war a mottali day jàpp ni kon moom am na ñaari rakkay timis, kon ci ñetteel bi la toll, kon bu koy fay ndànk la koy jàng ndax ci ñetteelam la toll. Kooku amul problème ndax fa atimmu la jëfandikoo. Keneen ki gëm ni nag fa aqdu la, dafa imaam dafa julli ñaari rakka sëlmal, kon mu dese ko benn, kon ànd na ak imaam ci ñaar yu mujj yi, kon benn ba ko rawoon la war a fay. Te na ko ko imaam rawee mooy imaam da ko jàng ca kaw, kon moom da koy jàng ci kaw, kon moom it amul problème ndax jëfandikoo na xadis. Kon kii am na, def na lu baax, kii def na lu baax, ndax xadis bi daf ni na nga mottali, xadis bii mu ne na nga fay. Borom xam-xam yi nag def ñaari parti, ñii ne kon dañoo war a mottali, te sooy mottali fi nga yem rek nga yem. Masalan ñaar lañ la, benn lañ la rawee, nga am nga ñaar, kon sa ñetteelu rakka doo ko jàng ci kaw, ndànk nga koy jàng. Ki gëm ni daa war a fay nag am na ñaar ak imaam ba ko raw muy benn ba dañ ko jàngoon ca kaw, kon da ko war a jàng ci kaw. Kon ñoom ñaar ñëpp amuñu benn problème. Wallahu aalam. Leer na wala déet? Xaw naa jaxasoo nag, waaye kii ñoom ñaar ñëpp amuñu benn problème parce que ñaari xadis la yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Leer na nañ, dégg nga, mu ngi noonu. Kon sooy fayeti timis te benn rakka la, boo ko jàngee ci kaw def nga lu baax, boo ko jàngee ndànk def nga lu baax. Bu dee suba la nga rawee nag, yëpp da nga koy jàng ci kaw, moom amul ndànk ak kaw, parce que ñaari rakkay suba yëpp ci kaw dañ koy jàng. Bu dee gee nag moom it kazalika, li dal timis moo koy dal. Boo jàngee ci kaw li ne rawee baax na, boo ko jàngee ndànk it baax na, ndax ñaar ñëpp jëf ngeen xadis, dégg nga ko. Wallahu taala alam. Li ma la wax nag ci génn jàkka ji ak dugg jàkka ji, bu ko fàtte beneen yoon incha Allah, dégg nga. Waaye boo dugg ci wanag nag da ngay jiital tànku càmmooñ, booy génn nga jiital tànku ndeyjoor, dégg nga ko. Aca dellul ca liggéey ba incha Allahu taala.
السالفين ويا فرحة السالك اللاحقين.